Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu tous les internautes ak ñuy suivre la nouvelle vision, la chaîne de l'innovation. Ma leen di nuyu, soppe yëpp, xarit yeeg am di jàmm yi. Man Mouhamadou Seck Melo bu Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, xafidahu llah wa ayadahu wa raahu atala umra xata acha mahmudan bi xudati azizil gabbari almutakabbir wa bi xaq sirril maknun bin al kafunun. Di nuyu ñëpp, waa GSMS, les Mama de Melo, les princes, les Linguère yëpp, ñu ngi leen di ziar, di ziar suñu soppe, suñu soppe, suñu soppe, suñu kilifa, le patron Seydi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, capitaine moral. Di ko ziar, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla gën a dëgëral, yal na Yàlla gën a taxaw, macha Allah. Barakalla, macha Allah. Mamadou, comme niñ ko waxee rek, wallaay ndeysaan, way way li ñu ci dugal, damay wax ni c'est de l'art. Art moo ñu dugal ci way. Nous sommes des artistes avant d'être un chanteur, parce que cette question m'avait posée une fois par Mansour Ndiaye, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla ful ay tuyaabam, far ay rëq-rëqam. Mu ne ma: "Pourquoi Mouhamadou Seck Melo yow?" Boobu amul Melo, Mouhamed Seck rek la woon. Maa ngi woon ca kër Mansour Seck, ndeysaan, ca fuur ba. Ma ni ko, mu ne ma: Pourquoi percussionniste nga, chanteur nga, guitariste, macha Allah, allahumma la adur." Ma ne ko: "J'ai l'art dans le sang." D'avoir dire j'ai l'art dans le sang nag firiwul ni je suis griot, parce que moom loolu la foogoon. Ma ne ko l'art dans le sang firiwul ni griot nga, parce que être artiste ou chanteur ou quelque chose comme ça, c'est firiwul nga nekk griot. Ma ne ko wallaay ndeysaan, waaye nag Yàlla moo dogal ma nekk waykat. Lu ne def naa ko. Waaw, art dama ko dafa nekk sama deret, ma bëgg ko. Lu ne def nañ ko nag, waaye Yàlla moo ñu wax daal ñu waykat ngeen di doon. Looloo waral ñun daal, xam naa ne daal destin la, xam naa ni ndogal la, xam naa ni lu Yàlla teg ci man la pour ma mën a nekk waykat, ndax fa ma la ma wayee tax ak fa ma jëm ci way moo tax. Alhamdulilah, kontaan naa bu baax bi ma dugalee ci biir aar ma nekk waykat. Pour lan ma way Serigne Mamadou Moustapha Sy? Dama ko war a way parce que man sànq nee naa la way li ma dugal ci way. Man acoustique laa woon, dama doon way acoustique. J'avais plus de 20 et quelques morceaux yoo xam acoustique la, mais dama ne woon fileeg way ma sang bu tedd bi Nabil Moustapha Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ma way sayyidi wa mawlaaya wa habibi Muhammadul Moustapha Sil Maktoum xafizahu llah wa ayyadahu wa raatal baqaahu, du ma way kenn. Dama leen di way clip ko, du ma way kenn. Lu mat 4 at, 5 at may def samay morceau rek. Te pourtant enregistré naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci studio, enregistré naa ko deux fois, trois fois, yëf ya yàqu. Ndekete yow boobu moom Nabil Moustapha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf naan man du màkk yow, mënoo ñëw ci man directement, jaaral ci ki ma la booleel, ki nga xam si nii moom si boppam moo donn mag ñi te leer na jaar fa. Si laa commencé daal ni am na ku may way te waykat du doy, cant ak ngërëm jaajëfal ko ciy jëfam. Ma ne xam ngeen ki may way te kat maa leen ca yey, xaacu leen ko muy wéy ndax kii moo nu doy. Ma ne kii moo ma jàngal moom la, kii moo ma gindi, kii moo ma tette, kii moo ma sargal. Gaa yi aw ma xam ne kon tawqiq xusuusi ñoom tamit signé nañ ñi li ma yëg yëg nañ ko. Booba nag ba ma ko wayee, ma xam ne kon Nabil Moustapha danaan man rek foofu ngay jaar, ki nga xam moo def ci yow lépp. Waaw, ma way ko mu baax. Korog ba ma ko wayee, ñu toog presque 2 semaines, 3 semaines, ma enregistré Nabil Moustapha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàll. Ma xam ne kon foofa la nit du bàyyi yoonam, ku ne defam ko la boole. Ma zala hadiyullahi ba'da Muhammadin fi kaffi kulli mufallisin xat xaama. Maam Cheikh ko waxoon, mu tax Serigne Mouhamadou Moustapha Sy looloo ko dal. Billahi kitaabi, jant bi ne niital, projecteur bi niital, ñu jële ko ca Cheikh, mu jële ko ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ko dal. Moom moo doon mag ñi dëgg. Moo tax ma wax ko yow moom la mu jàpp xaw yu nekk. Ndekete Mamadou waaye day dëgër, ndekete fondement dafa war a dëgër, ndekete bâtiment faaw mu am fondement bu dëgër. Moo tax bi ma ko woyee ni ko moom la, mu jàpp xawiyu, xawiyu ismilal azam, muy la force. Ndekete ku ma woyoon ku dul moom rek, sama way du dem, sama carrière du dem. Oustaz Nguer maa ngi koy nuyu, ni ma Mouhamad, ni ma moom la moo fondement. Te bi ma koy wax xamul ni boobu xaw yu la jàpp, ni ma ay ubdi mooy aj. Ñu toog 7 at, 7 at, nit ñi lu bari bàyyiwul xel. Ma way ko moom ñaareelu way bi. Te soo jëlee xaw yi boobu nga multiplier ko, maanaam muy moom la par deux, ñaareelu way ma ko way da lay jàpp, dafay jàpp Muhammad, maanaam yow la laa bëgg a wax, yow la. Bi ma ko mujjee way muy 46, soo ko multiplier par deux yi ma toog doo ko way, ñaareelu way day jàpp Muhammad. Nga xam kon ki ma way ca xawiyu moom laa wayaat fii ci waliyu, moom moo jàpp Muhammadu. Nga xam ne kon ay la yiwan li ma ko wax ci yow la looloo nekk.
Moo doon mag ñi, moo doon sirru maam Khalifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. La ca des nag du ma ko wax, juróom-ñaari at ya du ma ko wax, dama koy bàyyi noonu. Vraiment soo gisee maa ngi naan ci way wi, ku doon gilee mu tukkal doon naa leen ngaax ya, foo jaar bàyyi mbaam ya ak seen ngaax ya, te ñii di ŋàññi, ñii di weddi Abaa Lahab ba gën a bon seen maam ya, te ñii di rëdd ak seen xalima yi di xeex mbaax, yamunu fii ci we Musaylimatul Kazzab ak kàccam ya. Sëriñ bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Seydi Mouhamadul Fass da koo donn dëgg, te ñaka daroon moom Nabil Moustapha muy Musaylima di kàcc ak Abaa Lahab di xeex, mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la Sëriñ Moustapha tànqe mbaax du ko dab. Kon moom bu amee ay nit yu taxaw à côté di wedde ka ŋàññee ko wax naka sudul noonu, da koy muñee loolu, parce que ñooñu mënuñoo bono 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 bon ba raw Musaylimatul, ba raw Abaa Lahab ci mbon, mënuñu kàcc di kàcc ba raw Musaylimatul Kazzab si ay kàcc. Kon nag sëriñ bi, in kazzabuka fa xablun kuzibat rusul aw jaadaluka fa dabul jaahilil jadalu yazidu fadlak buxdul xaasidina wala yachinu jaahaka maa yuzi bihi tafalu. Macha allah, maa ngi koy wax ni ko bi ma waxee maa yadi bihi tafalu, gaa yi aw ni saa waaji saa waay day fekk mu doon waaja. Sëriñ Moustapha Sy donay maktu mat nga wasila, wax naa ko ko ndax doon gi mu doon sëriñ Babacar Sy, ma ne ko si yaa doon sirru maam Khalifa, bu dul ko woon ak yow duñ dañ ci réer, mat nga wasila. Loolu ay junj la rek pour wax ni rek man xam naa man Mouhamed Seck Melo billahi wal kitaabi ni Cheikh Seydou Mouhamadou Fassi moo doon sëriñ Babacar Sy. Junj la nag, affaire bi dam yee la, moom du mook sëriñ Cheikh de, dafa taxawoon rek ngir saytu ko, ngir taxawu ko, ngir dëggal ko, ngir défendre ko, waaye ko ko jox yëf yi lenge yi kookom ca kaw muy sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo tax sëriñ Moustapha Sy moo doon sirru maam Khalifa dëgg-dëgg, macha allah. Waaw Mamadou, su ma jàkkaarloo nag Seydi Mawlaay wa Habibi Mouhamadou Moustapha Sy 10 juin di ko jox cadeau, dama koy wax ni ko yaa Seydi Mawlaaya, ñoo ngi sukkaat suñu bëti oom yi ni groupe sukk sa wet, jël suñu xol ak suñu ruux, suñu xel ak suñu jëmm, suñu deret ak suñu temps ak suñu alal joxaat la ko, jaayantewaat ak yow, feddaliwaat suñu cofeel ak kóllëre ak njaboot. Loolu laa koy jox cadeau ni ko nekk topp nañ joxoñ bi incha allah ci maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum capitaine. Foo ñu jëmale foofu la ñu jëm, foo ñu jubale foofu la ñu jublu. Kon dañuy réitérer waat cadeau boobu daal laa koy jox, ndax man oomu lu ma ko jox lu dul loolu. Soo ko wayee jaru ko, soo ko kañee jaru ko, maanaam da koo ëpp, jarul njëgga, sa jëmm nga koy jox, sa xol ak sa ruux. Man Seck Melo bu Cheikh Seydou Moustapha Sy, su ma jàkkaarloog sama góor gi Seydi mooy lay Mamadou Moustapha Sy, sama xol ak sama ruux ak sama alal, sama koom, sama temps, sama sang laa koy jox cadeau. Nee ñu ko doon gilee mu tukkal doon na li nga xiya, te foo mën a jaar nga bàyyi mbaam yaak mbaam ya seen ŋax ya, bàyyi mbott yaak mbott ya seen colli colli ya. Sëriñ bi ñi di ŋaññi, ñi di weddi, abala ba gën a bon seen maam ya, te ñi di rëdd ak seen xalima di xeex mbaax, yamunu fii ci we Musaylimatul Kazzab ak kaccam ya. Kon in kazzabuka fa qablun kuzibat rusulu aw jadaluka fa dabul gaayilil jadalu أيزيد فضلك بغض الحاسدين ولا ياسين جاهك ما ينزي بي سفلو. Waaw sawaaji sawaay day fekk waaja doon waaja. Sëriñ Moustapha Sy doonay maktubat nga sila. Di tàggatoo di leen wax ne rek kontaan nañ. La nouvelle vision, dama gis sànq ñu bind la nouvelle vision, la scène de l'innovation et la scène de l'avenir, parce que xam naa fi ñu débé jóge, xam naa fi ñu jëm. Te man dama gën challenge man Mouhamed Seck Melo bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, njabootu Serigne Mouhamadou Moustapha Sy day commencer zéro jëm ca fa mu gën a kawe jusqu'à l'infini. Moo tax njàmbaar rek ak taxawaay la leen di wax, di wax ni rafet na, baax na, yàlla na leen Yàlla teg loxo ci barke Seydi wa Mawlaay Mouhamadou Moustapha Sy, xafidahullah wa ayadahu wa raahu taala baqaahu. La nouvelle vision daal.
Kontaan naa ci yéen, di nuyu sama ay waajur, sama ay soppe yëpp, encore di nuyu sama soppe Seydi Mawlana Moustapha Sy, di leen wax ni 18 juin incha Allah Arena et le 9 décembre au Grand Théâtre, à suivre.